Nekk naa ay seenu leen ngay wéy di wéy ba weesu leen, nga samp nag sa jànk bi di xëy di gontaka bay di solte doo xama bay sa mbay rafet te doo tay rusloo nga dongay dëkk bi. Yonen ba fépp fu mu doxoon dox nga fa, lépp lum waxoon wax nga ko, lépp lum defoon def nga ko, yaa di jàllu bi. Boole nu ak sunu njaboot, bu kenn des na nga nu boot tey ak ëllëg, bu nu fu tiit bun gis lu tax nuy rab rabi. Addina ji li fi dale ba jàpp jëna jële diggante bi nang fi jëlee lu nuy ragal yow sang bi. Sunu wërsëgit nang ko barel, sunu fanit nang ko guddal, sunu yaram nang ko wéral te sol nu nag sa barke bi. Sottil nu xiiwal gunu doy goy lewa lew tey rëy rëy ba nuy dundal baay ak ndey te menn xel du daj la bi. Te may nu toolit yu nangu ak yi murit yu bay murit yi mu xëbee, may nuy murit yu dul xuloo kay sooba kay dox di daloo ak naa ko xam lu nuy njëloo. Sëriñ bi dolli natt bi, baaxal nu may nuy gaayu baax, neexal nu gay may nuy gaayu neex, féexal nu may nuy gaayu féex, jamal nu yaa di dann bi. Ku yor fital ku dul yawit du tax mu jam fi aw sàkket, koo xam ne jëmti lu sàkket moo jaalu muy yorub dibi. Sunu fital ak sunu xeej yépp fabal niitu nu géej, lu am la yow mi tabbi géej ba génn dàq xare bi. Koy bari man man ak léej ba joxul ak fitalam wéej, ku weddi lii na ma ko laaj man nga bi. Naa la man sama fital dootuma fab sama fital, yow dong nga mat di jox fital ngir yaa fi dul mooy paddu bi. Seexal nu may nuy gaayu seex bay jàpp junni naanu foox nu di ko fab naa la ko foox te naa la nangul nu su bi. Ngay nangu naa lii kay dusu ab junni kay ëpp na su nu naa la ab junne di su fi yow mi suuxal jant bi. Defal ndigal muy sunu kër bun tàbbi mukk genn kër gudul ndigal ngir yogo kër moo mooy kër gu ay ngërëm tàbbi. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf si Abdou Lahad,